Ñun dañu am naqar ndax métital yu tar yu ñu teg jigéen ak yu mag ak xale yu jigéen yi, muy loo xam ni nag buñ ci teelul jóg, xamuñu fu suñu réew jëm. Ndax kat li ñu gis temps yi nii tiital nañu te bëgguñu mu wéy. Métit bi tar na te dañu seetlu ni lii ñu waroon a xaar ci askan wi, xaar ko ci état bi, gisuñu ko ci askan bi d'abord, ndax askan wi fa mu war a teg jigéen tegagu ko fa. Loolu il faut ñu di ko wax. Tegul jigéen fañ ko war a teg, maanaam fa ko fa suñu borom bëgg ñu teg ko fa. Discrimination à l'égard des femmes et des filles dafa am, te charte yi internationales yi ak Afrique nee nañu violence contre les femmes discrimination la, te jigéen dafa am ay àq ak ay yelleef en tant que nit, ñu war ko wekk, war ko protéger. Mais société bi gisewu ko noonu. État bi moom mooy principal responsable, ndax loolu la charte yi wax. Nit ki ko war a aar, état bi la, te état yi dañu xaatim ne ñoom duñu bàyyi fenn ñuy alak nit di ko toroxal. Kon boog état bi la mu waroon a def, defu ko. Criminalisation viol, ñun gëstu nañ ci lu bare bare bare. Criminaliser ko maanaam mooy teg ko ci mu mel na yaa ngi rey nit. Am na ñu ne dañ ko war a def criminalisation, mais ñu bi ñu ciy réfléchir, man réfléchir naa ci, dama ni criminaliser ko maanaam xëy na nit ki bu ko defee nga tëj ko à perpétuité yu demee noonu, peine yi gën a garaaw. Waaw, pourquoi pas. Mais actuellement ci code bi pénal di 10 atu kaso, 10 mooy maximum bi. Mais ñoom buñ leen doon tëj sax 10 at yu mët dina baax, mais da ngay tëj nit ki, tëj ko ay semaine, ñu fexe ba mu rocceeku génn kaso, wala nga tëj ko ay at, 10 at, benn wala 2 at ñu ne la génne nañ ko. Foofu la problème bi nekk. Dama defe ni problème bi mooy bu daan amee mu mët sëkk.